Daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Ligue africaine des champions, Teungueth FC jamono yi toog na gannaaw bi mu ñàkkee tey jii ci kanamu MC Alger, foofu la woon ci Algérie. MC Alger nag moo dal di dóor Teungueth FC 1-0, mu nekk nag troisième défaite ñii di waa Teungueth FC. Jamono yi sax ñu dal di toog ci li nga xamante ne mooy ci compétition boobule. MC Alger nag, gannaaw bi ñu dóoree yi nga xamante ne Teungueth FC, qualifié nañ ci li nga xamante ne mooy ci quart de finale yi, waaye Teungueth FC moom jamono yi dal dinay toog ci li nga xamante ne mooy ci compétition boobule. Éliminatoire CAN 2022, ci wàccaay match yi nga xamante ni Sénégal war nañu ko am seen diggante ak Congo wala boog Eswatini, te ba fii ñuy waxee gisaguñu li nga xamante ne mooy liste boobu nga xamante ni Aliou Cissé war na ko biral. Kayiti xibaar nag ni ki fan yi ñu génn ñu doon fësal ne ki nga xamante ne mooy Nampalys Mendy dina bokk ci ñi nga xamante ni Aliou Cissé dina leen convoqué. Kii di Amdy Faye nag, nekk ancien international sénégalais bi, moom nag dal dina joxe li nga xamante ni mooy xalaatam ci mbir moomule. Mu ngi xam ne de kii di Aliou Cissé moom li mu gisoon mooy mu convoqué ku mel ni Dion Lopy wala boog Boubakary Soumaré. Moom daal loolu la gisoon que ñuy convoqué ku mel ni Nampalys Mendy, ndax jàpp na ne kooku jamono yi xaw na mage, te équipe nationale bu Sénégal nag jamono yi dafa soxla ay xale, ndax kat suñ melee terrain bi jamono yi bëri na ay mag lool. Ku ci mel ni Idrissa Gana Gueye war nañ leen di boole ak ay xale yi nga xamante ni dinañ leen accompagner ba ci kanam. Waaye daal moom gisut ne daal ki nga xamante ne mooy Nampalys Mendy ci jamono yi kii di Aliou Cissé war na koo mën a convoqué. Moom ki nga xamante ni mooy Amdy Faye moo doon biral yooyu la. Mu ngi rafetlu nag convocation wala bokk li mu dégg ci kii di xibaar ne kii di Abdou Diallo war na mën a ñëw. Nee na nag soxla nañu ko ak ku mel ni Fodé Ballo-Touré, waaye nag war nañoo liggéey itam ci li nga xamante ni mooy milieu terrain bi, ndax kat ñi ci nekk ñi ci ëpp jamono yi ay mag lañu. Gannaaw bi nga xamee ne kii di Franck Kanouté ñëwoon na, jamono yi mu ngi doon séentu ku mel ni Boubakary Soumaré wala bokk Dion Lopy ak ki nga xamante ni mooy Boubacar Kamara. Ki nga xamante ni sax mooy Boubakary Soumaré ak Boubacar Kamara, jamono yi sax ñu daal di leen di convoqué ak équipe nationale bu France Espoir, maanaam xale yi, ci match yi nga xamante ni war nañu ko amal ci fan yi ñu dëgmal. Yeneen ñaari doomu Sénégal yi nga xamante ne ñoom itam jamono yi ràññee nañu leen lool foofu la ci Allemagne, ñoom itam daal dina leen di convoqué, ku ci mel ni Ismaël Jacob ak ki nga xamante ne mooy Malick Thiaw. Ñoom itam daal dina leen di convoqué ak U21 bu Allemagne, di waajal li nga xamante ni mooy match yi ñu war a jouer te mu ñeel Euro bi nga xamante ne ñu ngi ko jagleel ndaw yi. Alioune Badara Baldé, gannaaw bi mu signé ci club bi nga xamante ne mooy Feyenoord ni ki ay weer képp ci ginnaaw, te semaine yi ñu weesu ñu gis ko nag muy entraîné ak club boobule, moom nag dal dinay am convocation bu njëkk ci weekend bi ñu weesu ci match bi nga xamante ne Feyenoord amoon nañu ko. Moom kii di Aliou Baldé am na convocation bu njëkk, mu nekk pour la première fois depuis mu signé ci club boobule. Gisoon nañu ko nag ci banc bi, donte ne joué ay minutes mi njëkk, waaye daal teewoon na ci jongante yooyu la, te ñu jàpp ne du yàgg dara dinañ ko gis. Moom Aliou Baldé moo dal di am apparition bu njëkk ci club boobule di Feyenoord. Ismaïla Sarr moom dafa dal di marqué tey ji li nga xamante ne mooy neuvième but de la saison ci match bi nga xamante ne Watford amoon nañu ko. Sadio Mané nag moom jamono yi moo nekk li nga xamante ne mooy quatrième meilleur buteur ci li nga xamante ne mooy africain yi ci histoire Ligue des champions, gannaaw bi nga xamee ne kat ki nga xamante ne mooy Didier Drogba moo nekk ci bopp classement bi ak 44 bi, Samuel Eto'o nekk ci deuxième place bi ak 33 bi, Mohamed Salah nekk ci troisième place bi ak 32 bi. Sadio Mané jamono yi mooy quatrième meilleur buteur africain ci li nga xamante ne mooy histoire Ligue des champions européen. Transfert Chelsea Football Club, ñoom nag ndekete caaxaanuñu ci transfert ki nga xamante ne mooy Erling Haaland, ndax kat jaral na leen ñu dugal ci seen attaquant bi nga xamante ne mooy Timo Werner. Bu ñu sukkante ko ci kayiti xibaar yi, Chelsea Football Club pare na ngir jox jiiri waa Dortmund Timo Werner, teg leen xaalis sax ngir mën a jot ki nga xamante ne mooy Erling Haaland ci li nga xamante ne mooy transfert yi ñu dëkkmal.